Yàlla, ni ma waxee woon léegi, dafa tagg xel ci béréb yu bari ci Alquran. Am na aaya bu mu wax ne: wa ma yaqiluha illa al aalimuun. Am na beneen bu mu wax ne ayatul li qawmin yaqiluun. Ay kiimaan la, waaye ña ko moom it mooy ñi xellu. Am na ci xadis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax Abu Darda ni ko: yow Abu Darda, dollikul am xel, kon da nga dolli ko ak jegeñ Yàlla. Abu Darda ni ko: jote naa la sama ndey ak sama baay, ana fu mooy jële am xel? Nee na yonente bi ni ko: del moytu yu araam yi tey jooxe say farata, farata yi suñ borom dee ko jooxe, tey moytu yi mu araamal ci yow. Boo ko defee da nga doon ko xellu. Te loo mën ci jëf yu baax, loo mën ci naafil la ci jëf yu baax yi nga di ko def, bu boobaa da nga dolliku ci àdduna am xel, da nga dolliku ak jegeñ sunu borom, da nga dolliku teraanga ci Yàlla it. Borom xam-xam yi daan wax ne ki xellu mooy ki sàkkoo xam ndigali Yàlla yi ak i tereem. Loolu am na borom xam yoo xam ne nañ xel mooy di luññutu bëgg-bëgg Yàlla ak i tereem, di luññutu it la muy tere, di luññutu la muy digle di ko jéem a def, di luññutu la muy tere di ko jéem a moytu.